Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaaru. Immeuble boobu nag mbokk yi, niñ leen ko waxe woon, waqf lay doon. Ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué, lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal. Ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi, dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi, tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha Allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal. Liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci 500 millions, te mooy 500 millions. Di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp. Mbokk nag, ngir ànd ak association Ànd Liggéeyal Daara ngir amal projet bu am solo bii, mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave. Da ngay bind rek Ànd Liggéeyal Daara, wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92, wala Orange Money ci #144#5*411989*, bind li nga bëgg a barkeeloo, tëje ko dièse, wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74. Ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi, mën ngaa woote ci 77 528 13 13. Ànd ak projet bi ba mu taxaw nag mbokk yi, mooy gunge daara ak ndongo daara, ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg. Kon nag mbokk yi, buntu yiw yaa ngoog, ki ñu ko ubbil mooy association Ànd Liggéeyal Daara.
الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Nu xam ne noo ngi ci weeru Shaabaan, ñu koy wax baraxlu, muy weer wu barkeel ngir jege gi mu jege Ramadan. Lu barkeel lu ko jege rek day barkeel moom itam. Loolu tax war na ci ab jullit mu bañ a sàggan ci weer wi, ci di ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di ko royee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne gisoon na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu daan woor ba ñu wax ne xanaa du dog, waaye léeg-léeg itam mu dog bañ ne xanaa du woor. Waaye nee na gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu matal wenn weer ci di ko woor wudul Ramadan, waaye itam gisuma ko muy ëpp lu muy woor ci weer li muy woor ci weer wii di Shaaban di baraxlu. Hadis boobu Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Jële nañ ci Usaamatu bnu Saydin radiyallahu anhuma, mu ne damaa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko gisuma la ngay woor ci weer li ngay woor ci weeru Shaaban. Ne mu ne ma weeru Shaaban weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan, bu duggee rek seen xel yépp ci koor lañ koy def, ba daanaka weer wi duñ ko xaw a yëg sax, dana romb ba jàll, duñ ci def lu am solo ci ay jaamu Yàlla. Mu ne nekk gi mu nekk diggante Rajab, nga xam ne moom it weer wu màgg la, ci asharul xurum la bokk, ak Ramadan, mooy tax ñu bari di ci sàggan ci Shaaban. Te moom kat Shaaban di weer wii di baraxlu, nee na weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi ci at mi, yóbbu ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne man nag dama bëgg suñuy yëkkati samay jëf fekk ma woor. Ibnu Rajab rahimahullah nee na jaamu Yàlla yi ñuy coobarewu, li ci gën mooy lu ci gën a jege farata, da koy jiitu wala mu topp ca. Loola moo tax kon weer woor ci Shaabaan day mel ne rawaatib, muy julli yi ngay dawal bala ngaa julli jullik farata, julli yooyu ngay njëkk a julli nga xam ne da koy jiitu. Noonu mu mel nga xam ne moo ëpp doole yeneen naafile yi ci des, ndax jege gi mu jege farata ji. Moo tax woor ci weeru Shaabaan itam daraja jooju lay am, ndax jege gi mu jege farata ji di Ramadan. Te itam Kooru coobarewu gi ngay def ci Shaabaan, loolu day mottali soo amee ay manqué manqué ci kooru farata gi muy Ramadan. Ni nga xamee ne sunanu rawaatib muy naafila yi ñuy def bala ngaa julli farata ak boo jullee ba noppi, yooya day mottali lu manqué ca jullik farata ga. Noonu la woor ci Shaabaan mel ak Ramadan moom itam. Wax gi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan, ndax dox gi mu dox diggante rajab ak Ramadan, loolu dañ ciy jële ne kon dañoo sopp lool ñu dundal waxtuy càggante ci topp Yàlla. Moo tax ñu bari ci mag ñi jiitu woon ci lislaam dañ daan dundal diggante timis ak gee, dañ ci daan naafila, di wax ne waxtu la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan. Moo tax itam ñu sopp lool itam di tudd Yàlla ci barab boo xam ne ña fa nekk tëluñu ko, lu mel ne marché, xam nit ñaa nga ca njaay maag njënd maag waxaale ma, foofa nga di fa tudd Yàlla. Waaye nag ci suuf tudd la goo xam ne gu kawe lay doon, ndax yaa ngi koy defee foo xam ne barab bu càggante la, te itam kenn du la ko fooge. Moo tax jaamu Yàlla ci barab ci waxtu woo xam ne nit ñi dañ koo sàggane day tax jëf ja nëbbu lool, ndaxte kenn du la ko fooge. Te naafila nag lu mu gën a nëbbu rek ci la ëppee ab yool, rawatina nag koor. Koor moom ñaare koo ko waxul du ko xam, ndax du lu ñuy gis. Kenn du ne damaa gis diw muy woor, moom moo la koy wax rek nga doog koo xam. Moo tax ñu ne secret la ba dox diggante jaam bi ak boroomam. Moo tax ñu ne njistal amu ci, ndax njistal lu ñuy gis lay doon. Man nga ne gis naa ko muy julli, waaye gis naa ko muy woor moom kenn mënu koo wax. Moo tax ci mag ñi am na ñoo xam ne dañ daan woor ati at yu baree baree bare bari, seen waa kër sax duñ ko xam, duñ xam ne dañoo woor. War na ci nag ci képp koo xam ne dese woon na dara ci koor gi weesu, bu ñu tolloo fii xam ne kat li des ci ay fan nag bareetut, mu jéem a góorgóorlu nag fay ko, jéem a góorgóorlu woor bis yi nga xam ne moo ko manqué woon, ndax borom bi ci jàpp ndalam la maye woon ne ku am jafe-jafe feebar wala ngànt ci biir koor na ko fay ci yeneeni bis. Waaye nag bis yi suñu jubee Ramadan nag bis yi mi ngi bëgg a jeex, ndax koor farata gi day ñëwaat. Du jaadu nit ki di ko yeexee ba duggaat ci biir Ramadan te amul benn ngànt boo xam ne bu ko sharia nangul la. Képp koo xam ne mënoon naa fay ci biir at mi diggante daaw ak ren, sàggan ba fayu ko ba weeru koor wi dugg, war naa tuub digganteem ak boroomam, ndax def na càggante gu rëy. Waaye itam lu tolloog bis yooyee mu yore ci bor na ko leleel miskin, bis bu ne mu génnee lu mën a suur miskin jox ko ko. Te du tee nag bu ko Ramadan bi jàllee itam nag mu fay bis yooye. Loolu mooy waxi Malik ak Safi Ahmad ci masala boobu. Bokk na ci njariñi woor ci Shaabaan, woor ci daf lay tàggat ci kooru Ramadan, da lay fàttali koor, ndax kat am na ñoo xam ne moom Ramadan la ñuy mujj a woor ba Ramadan ñëwaat. Su ko defee nag su Ramadan suy doog a dugg day metti ci ñoom lool, diis ci ñoom lool. Waaye su fekkee woor nañu dara ci Shaabaan ba fàttali ko waat koor, bu koor gi ñëwee day woyof lool, nit ki mën a ànd ak cawarte, mën a ànd ak kattan. Shaabaan gannaaw dafa jiitu Ramadan, moo tax lépp lu ñuy def ci biir koor gi rek bëgg nañu ñu ko tàmbale koo def ci biir weeru Shaabaan wii. Lu mel ne di jabaril jàng alquran, di sarxe. Salamatu bnu Suhaylu nee na dañ daan wax ne weeru Shaabaan daal mooy weeru jàngkati alquran yi. Bu masaa jot jàngkati alquran yépp dañuy bàyyi seeni yitte di nafaraat alquran ngir bëgg a mën a naafila ci koor gi, di jàngaat alquran, di nafaraat, di yeesalaat seenu mokkal. Moo tax ku ñuy wax Amru bnu Xays al-Mulaa'i, commerçant la woon, waaye bu weeru Saabaan masaa dugg day tëj bitigam, weer wi yépp du ko ubbi, lu muy nekk ci jàng alquran rek ci lay nekk ngir di ko waajale koor gi. Sax na ci saxiixayni jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne bu kenn jiitoo Ramadan bis wala ñaari bis, maanaam Ramadan bu desee ñetti fan wala ñaari fan, foofu moom bëggatuñu ngay woor, lu dul nag fekkoon la ci koor goo xam ne da nga ko doon woor, masalan nga doon fay ba yegg foofu, kon mën ngaa fay moom ba sës ci weer wi.
Waaye nag bu fekkee kooru coobarew rek la moom, boo tolloo foofu nag bu desee tuuti nga daal di arrêté nag ngir mën a dugg ci Ramadan. Jële nañ ci Abi Musa al Asari radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne suñu boroom ci guddik 15 ci weer wii di baraxlu, li ñuy tuddee nisfu Shaaban, ca guddi ga muy bisu fukkeel beeg ñeent ca guddi ga asamaan seddi 15, guddi googu nee na suñu boroom tabaraka wa taala dana xool jaam ñi, jéggal mboolem bindeef yi seen bakkaar yi nga xam ne du bakkaar yu mag, su fekkee wattandiko nañ bakkaar yu mag yi. Kam dul jéggal kay mooy kuy bokkaale wala koo xam ne kuy noonoo la, noonoog jullit ñi, te kooka mooy borom biddaa, foo ko fekk mooy noonu jullit ñi ci diine, ndax la mu fent ci diine ji andi ko ci, ku ca àndut ak moom mu def la noonu, ne dif daf maa contre diw, daa contre diw. Waaye diine ji buñ ci yemoon ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, kontarantu ci am, ndax ñépp a koy bokkale. Waaye ki am lu mu fent nag, kooku moom ku àndul ca lam fent mu daal la jàppe am noonu, kooku itam suñu borom tabaraka wa taala du ko jéggal. Moo tax aw saa'i ne li ñu jublu ci amu saaxin boobu mooy saaxibul bidaa al mufaariq lil jamaa, mooy ki andi bidaa tàqale ko ak mbooloom jullit ñi ber fi boppam, te ku ci àndut ak moom nag mu jàppee lam noonu. Mbokki jullit yi, hadis bi tegtal la ci ne kon guddi googu guddi gu màgg la. Waaye nag li muy màgg màgg nag tekkiwul ne dañ koo jagleel genn jaamu Yàlla guñ ci war a def. Amul julli yuñ ca yoonal, amul lenn luñ ca war a def lu mooy li nga daan def ci yeneen guddi yi rek. Jàng Alxuraan ak naafila yi nga daan def ci yeneen guddi yi moom rek lañ cay def. Ndax kat jamono buñ la waxee ne jamono ji ju màgg la itam, da ngay déglu bañ na la def ca nangam ak nangam, waaye doo ca fental sa bopp looy def. Diine nekkul lu ñuy fent, waaye lu ñuy digle la nga def. Buñ la ci digalul dara, loola nekkul lu ñu yoonal loo xam ne boo ko defee rek bidaa lay doon. Borom baa ngi ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Ñii andi ci diine loo xam ne Yàlla diglewu ko, suñu borom ne da ngeen a am ñu ngeen booleeg Yàlla, ñu leen di fental ci diine ji loo xam ne amu leen ci tegtal ci Alquran, amu leen ci tegtal ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fekke loonu Ramadan, ànd ak wér ak tal, defal nu tawfiq ci biir weer wa itam ñu mën a woor bëccëg yi di taxawe guddi yi, te suñu borom tabaraka wa taala nangul nu ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy gërëm mbooleem koo xam ni joxe woon nga ci sa wërsëg ci bis bu am solo bi ñu fi amaloon jamono yett doon ci amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaaru. Immeuble boobu nag mbokk yi, niñ leen ko waxe woon, waqf lay doon. Ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué, lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal. Ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi, dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi, tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha Allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal. Liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci 500 millions, te mooy 500 millions. Di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp. Mbokk nag, ngir ànd ak association Ànd Liggéeyal Daara ngir amal projet bu am solo bii, mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave. Da ngay bind rek Ànd Liggéeyal Daara, wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92, wala Orange Money ci #144#5*411989*, bind li nga bëgg a barkeeloo, tëje ko dièse, wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74. Ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi, mën ngaa woote ci 77 528 13 13. Ànd ak projet bii ba mu taxaw nag mbokk yi, mooy gunge daara ak ndongo daara, ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg. Kon nag mbokk yi, buntu yiw yaa ngoog, ki ñu ko ubbil mooy association Ànd Liggéeyal Daara.